Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xayam-xayme, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Xikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalihu Si di leen ko defal. Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyatil islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Ahmad Bamba, Touba Daaru Tanzil, ak Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mahamadul Mourtada, Thiès Cité ouvrière, ñoo leen di may xikma bi, di ñaari daara yi nga xam ne nii taxawal nañu ko ba tut tànk yi ñu ngi ci jàng, muy góor ak jigéen. Ku ci bëggi leeral wala nga bëgg fa andi sa tut tànk, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale soññey sëriñ bi jëm ci jullit ñëpp, waaye rawatina ñi jiite mbooloo. Te fan yi ñu andi woon ci yu ama am solo, ndax ndénkaane sëriñ bi moom amal nañ njëriñ bépp jullit, rawatina taalibe. Kon sëriñ bi nem ko daan waxee rek ci taalibe yi, ànd bi nga xam ne ni ànd nañ ko itam ak sëriñ si, di xamal sëriñ si ne leen kat taalibe yi da ngeen a ànd ak ñoom ci yoonu Yàlla, waaye lépp lu baax luñ def seen bopp lañ ko defal. Kon rek waaye bu ñu leen gën a jëf, ndax li ngeen jëf rek ngeen moom. Kenn ku nekk ay jëfam suñu borom maandu na ca ba moom la koy jox nag. Kon nag jëruñoo wéttali ko seeni jëfit. Ku yaakaar ne danga koy dolli ci sa jëf wala nga koy sakkanalee say jëf, dangay nax sa bopp. Waaye Sëriñ Tuubaa moom lépp leeral na ko ba tey. Te ab sëriñ moom, Sëriñ Musaa Ka tënkoon na dawroom, maanaam warteefam, li ko war, tënk ko ci jàjju ba. Dafa waxoon ne sarti sëriñ jàjju ba mooy tënkam ba, jàng ak julleek bay joxe ngir yoneen ba. Sëriñ bu def yi aw siraatal mustaqim, ku ko deful ma nga ci ñal yéen xiim. Yàlla bu muy samab sëriñ ci diine mbaa muy samab taalibe kulla xiini. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksin fasal. Loolu bayitu Sëriñ Tuubaa la. Ku aju ci ku àgg kat da nga àgg, waaye ku aju ci ku àggut kat doo mën a àgg. Kon taalibe yi tamit nañuy seet ñi ñuy àndal, waaye àndu yaama neex wala àndu politique, ku ko def moom naxoo kenn nag ku dul sa bopp, ndax bu fayu jotee itam doo fayu. Kon nañuy góorgóorlu bu baax a baax. Ñu mottalee ko tey nag ndenkaane sëriñ bi ci xikma yam daan joxe. Dafa waxoon ne ñett ñii de bu ñu ganejee ñett ñii daañu fa yàgg. Ñu ne ko ban ak ban ak ban? Mu ne jàmbaar ju am kàttan te nangoo liggéey, bu ko taraanga ganejee dana fa yàgg. Yaafus bu nanguwula liggéey te mën a yàq, bu ko ak ñàkk ganejee dana fa yàgg. Mag mu am 70 at jëm kaw, bu ko tawat ganejee dana fa yàgg. Kon nag bari na looy gis Muy gaar nit ci ak ñàkk wala ci toroxtaane, moo ko teg boppam. Waaye képp ku yëngutu ci lu baax, sun borom dana la dimbale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alxarakatu baraka, yëngukat barke la. Kon ku yëngu rek, sun borom tabaraka wa taala dana la defal barke. Waaye moom yaafus, képp ku ko def, teraanga yi àdduna moom dalay jomb. Ku nanguwut a jaamu Yàlla tamit, àjjana yi ëllëg dana la jomb. Kon nañ góorgóorlu te farlu tey fàttali ko waxtu wu nekk njàngale Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne nii yu leer naññ la, yoo xam ne dara lëntu ca te dara lëndëmu ca, ñu tënku ca te bañ a nax suñu bopp ci ay demaleek fekkale yoo xam ne nii kenn mënu cee sukkandiku. Yàlla noonu suñu borom tabaaraka wa taala defal tawfeex ba ñu dégg sëriñ bi te dund ko, ndax loolu moo nuy jariñ àdduna, moo nuy jariñ itam àllaaxira. Ñoo ngi sant bu baax mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ci jàppale gi nga xam ne nii waxtu wu nekk ñoo ngi koy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, rawatina ñi bokk ci association bi nga xam ne nii am nañu carte membre, te weer wu ne itam danañ def seenub dërëm ci liggéey bi, 200 wala 100 wala 400. Lépp luñ ci def ci liggéey bi la jëm. Damay wax ne liggéey bi ñoo yéen a ko tàmbalee ndoo fii mu àgg itam yéen a ko fi agsil, te ñoo ngi ñaan weesu ko. La Sëriñ Muhammadul Fadal waxoon keroog ba mu ubbee jumaa ja ba noppi, dafa dem sukk ci barabu ku tedd ki ne ko: "Mbàkke de, fii la nu toll, moo tax ñu toll la def, waaye buñ ko weesoo daa ñu la fi weesule." Kon ñu nit ñaari daara yi nga xam jot nañ ko taxawal, muy ca Touba, gannaaw bu ñu taxawalee ji ci Thiès, mu am at rek suñu borom defal ñu tawféex ñu ubbi jeneen ca Touba. Ñoo ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala may ñu itam saa bu ñu xëyee rek weesu ko ci liggéeyub lislaam, ci liggéeyub Sëriñ Touba. Kon nag ku ci bëgg a def dara, wala nga bëgg cee doon dara, wala nga bëgg cee xam dara, nga woote ci 77 633 77 56, wala nga envoyé ci WhatsApp ba. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki, moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañ ñi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha ma stataxtu, ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.